به أغلق باب للإياب يرون أفضل فتور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Fas yéene dikk ak yéen nag ci seen waxtaanu yóbbalu koor. Waxtaan wi tey ñu ngi ko jëmale ci wàllu tudd Yàlla, muy lu am solo loo xam ni suñu boroom ci boppam moo ko sant julli yépp: wadkurullaha dikran kasira wa sabihu bukratan wa asila. Suñu boroom nee na ngeen di tudd Yàlla tudd lu bari te di ko sàbbaal ci suba yi ak ci ngoon yi. Tudd Yàlla nag bokk na ci li nga xamee ni day raxas ab xol, day defar jëmm ji digganteem ak boroomam, waaye digganteem itam ak nit ñi. Sëñ Tuubaa mi ngi wax ni fa xaysuma kullimta bil fuduli fa mil ila tasbixi wa tahlili. Jamono boo xam ne nit dafa dikk bëgg a wax ak yow ay caaxaan wala ay mbóosóor, nee na waxal subhanallah, subhanallah, mbaa boo nga wax baatub laa ilaha illallah bi nga xam ni moo gën a màgg ci lépp loo xam ni dafay tukkee ci aw làmmeñ. Bëgg nañ nag bu fekkee da ngay tudd Yàlla, nee na nga nekk ca teggin ya. Dafa am ay teggin. Wa udda min adaabi dikri zakiri juluusa abdin fi makaanin tahiri. Bokk na ci teggin yi tudd Yàlla nga toog ci barab boo xam ne bu laab lay doon, mustaqbilal xiblati za tarabu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i. Nga ferank laay jublu xebla, mbaa nga mel ni kuy julli. Tayiba rayxatin is la taxlu majalisu zikri ida ma tajlu anil malaikati bistimtaa'i wa muminil jinni alay ijmaa'i. Nga nekk koo xam da ngay xeeñ gët, ndax jamono bi nga nekkee di tudd Yàlla am na ay malaayka yoo xam ne dañu wàcc di la diglu, ak ay julliti jinne yoo xam ni duñu la sori, te loolu lu ñu maase ci boroom xam-xam yi wax ko la. Soo koy def nag nga def ko ngir jëmmi suñu boroom rek, waaye lépp loo xam si itam lu koy yàq la nga génne ko ci. Wa in takun mubtadi'an fa nafyu awla ma'a ta'zimi ya uxay. Bala ngay tàmbali nag na nga dàq seytaane ca moo di nga wax a'udhu billahi min asheytaani rajim, a'udhu billahi min asheytaani rajim nga wax ko. Bu boobaa nag mën ngaa tàmbalee ci baatu laa ilaha illallah, loo ci wax rek du doy. Laa ilaha illallah doone nag laa ilaha illallah laa mooy laa ilaha, laa ilaha mooy amul benn buur illa laa, lu dul déedéet, loolu kenn du ko wax. Kon xë gi nga xam ne moomu ci allahu gi danga koy jàngale. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, noonu ngay wax di ko teewlu ba mu dugg ci sa xol. Waaye boo nee laa rek te andiwuloo xë kubéer gi, boobaa laa moom mooy déedéet. Waaw, kon danga naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, nga di ko wax, di ko tibbe ci sa xol, fas yéene wéetal borom bi. Loolu lu am solo la. Naka noonu bu la neexee tam nga yem ci bismillahi rahmani rahimi. Moo tax mu ne wa azamul basmala wa xawqala takbiratan asbalatan wa xamdala. Tudd Yàlla dafa yaatu. Boo yemee ci bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, li ci nekk ci njariñ kenn xamul lu mu doon, te yaa ngi tudd Yàlla di ko fàttaliku. Bu la neexee nga yem ci laa xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Ñu ne bu fekkaan aljana day jaay, wax gi di ko wax ak njëg la, mooy amul kenn ku am pexe mbaa kàttan ku du suñ borom. Takbiratan asbalatan yi yëpp baax na, te moo di ngay wax allahu akbar, allahu akbar, saxoo ko, loolu mooy Yàlla képp a màgg. Wala boog.
Aoudu billahi min asheytaani rajim, bu la neexee nga di ko wax te mu bari lool, ndax yaa ngi dàq seytaane di gën a jige sa borom. Bu la neexeet nga yem ci alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Suñu borom wax na ci alxuraan yi li feeg yéen a ngi may sant du ma leen bugal mukk. Bu la neexeet nga def salaatu ala nabi, waaw, bu la neexeet nga def salaatu ala nabi, te moo di allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, wala bu la neexee nga def sallallahu ala muhammadin. Naka noonu tam bu la neexee nga wax asbunallahu, asbunallahu. Bu la neexee nga egg ci wa nixmal wakilu, xasbunallahu wa nixmal wakilu, wala xasbunallah, lépp baax na, moo di Yàlla ci moom doy nañu te muy dëgg ci yow. Am na ñaari baat ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa woyof lool ci làmmeñ te diis kera yomal xiyaam buñ ko tegee ci sa màndaxem jëf, moo di subhanallahi, subhanallahi wa bi amdihi, subhanallahi wa bi amdihi. Ñu dem sax ba ni saa boo jullee fajar def ko 100 yoon, suñ boroom dana la dàqal sax ñàkk. Subhanallahi wa bi amdihi, subhanallahi azim, subhanallahi wa bi amdihi, subhanallahi azim. Naka noonu al istixfaar, istixfaar moo di jéggalu say bokk say bàkkaar. Suñu boroom wutal nañu ñaari garanti, te moo di li mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wa ma kaana allahu muazibahum wa anta fihim. Mu ni yonent bi li feeg yaa ngi nekk ci biir du ma leen mbugal. Te yonent yu jëkk ya dañ daa def ay bàkkaar ñu leen mbugal, bàkkaar di feeñ ci seen xar kanam, mbaa mu feeñ ci seen jëmm, mbaa ñu wëlbati suuf ci seen kaw, mbaa ñu nattu leen ba ñëpp xam ne nattu nañ leen. Waaye loolu nag defaluñ ko xeetu yonent Yàlla Muhammad ngir rus yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu itam li feeg yéen a ngi jéggulu Yàlla, wa ma kaana allahu li yuadibahum yastaghfirun, li feeg ñi ngi jéggulu tam du ma leen mbugal. Kon ñu ni ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam làqu na, kon istixfaar moo fi des. Kon képp ku la ëpp lu muy jéggulu istixfaar, suñu borom tabaaraka wa taala dana ko musal ci yu bari, te itam dana yokk wërsëgam, dana yokk ak njabootam, dana yokk teraangaam, dana tax nawet yi baax, dana tax nga am aljana yi tey ak ju ëllëg. Alquran la. Fa qultu astaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursil samaa alaykum idraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Fa qultu astaghfiru rabbakum, nee naa leen tuub leen jéggulu seen borom. Sa borom nag boo koy jégglu mooy da ngay wax astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Summa tuubu ilayhi, topp na ngeen tuub dellu ci moom, mooy di lépp luy bàkkaar lu ngeen nekkante neexul seen borom ngeen bàyyi ko, loolu mooy dellu ci Yàlla. Lépp loo doon def te neexul Yàlla rek nga daal di koy bàyyi. Boo doon fooba footoo dellu nga ci Yàlla, te Yàlla tax nga bakku, dellu nga ci Yàlla. Soo doon naan sàngara ba yàgg nga bàyyi ko, dellu nga ci Yàlla. Soo doon def leneen lu Yàlla gërëmul ba yàgg nga bàyyi ko te jëm Yàlla tax, dellu nga ci Yàlla. Su ko defee nag jégglu googu nga xam ne yaa ngi koy jégglu suñu borom, na ngeen dellu ci borom bi, te moo di sumatu ilayhi, ne bu ngeen ko defee rek yursilu sama aleykum idraara, Yàlla day wàcce asamaan mu nekk taw buy dotteeku. Wa yumditkum bi amwaalin wa baniina, dana dolli seen alal, dana dolli seeni doom. Wa yaj'al lakum anhaaran, dana leen defal ay dex ak ay aljana, defal la ko fii, mën naa nekk fii ci àdduna, mën naa nekk ëllëg. Kon jéggalu Yàlla dana tax Yàlla jéggal say bàkkaar ak say ñaawteef, dana tax itam suñu borom ci boppam du la mbugal. Kon nag nañ itteewoo lool tudd Yàlla gum ci man di doon, moo xam salaatu ala nabi la, moo xam astaghfirullah, waaye loo ci soo ba di ko def daal na nga ko def ngir jëmmi Yàlla te saxal ko, ndax saxalkat mooy tax a mën a am dara fa suñu borom. Ku yàkkamti nag bëgg na loo xam di nga ko am waaye doo ko am, ndax yàkkamti day melokaanu seytaane, tekkaaral nag ak ndànk-ndànk day wàllu suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax ku yàkkamtiwul daal loo bëgg mbaa nga mébét ko rek ci lu baax war nga ko mën a am ci kàttanu Yàlla. Moom la sëñ Mbay Jaxate wax ni ku yokkiwul naaguwul, njortam rafet te jëfam gën koo rafet, lu mu dul am Yàlla bind ko moos. Kon ñoo ngi leen di balu ak di leen baal ak ñaan suñu borom jubal suñu waxtaan, dimbali leen ñu, dimbali leen ci, dimbali ñu ci bu baax a baax. In wa yusunu alallah ma zalika ala bi aziz. Ki doon defal waxtaan di seen mbokk.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به